Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada sahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa isa faragta fansab wa ila rabbika farxab. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokk yi teewlu ak a seetaan seen bi bii di Infos Rewmi, waaye tamit ñiy topp ci site bi ak Facebook ak Instagram ak Twitter. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen yëgal seen émission bu bees, muy émission bii di leeral xam-xam. Leeral xam-xam émission la boo xam si dañ ciy waxtaane, dañ ciy leeral xam-xam bi Yàlla def ci wàllu tur Yàlla. Ndax Yàlla nee na: walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Man Yàlla am naa ay tur yu kaw yi màgg, fad'uhu biha, woole ma ci, ku ma ci woo ma wuyu la. 99 tur Yàlla yi ñu ñaan Yàlla yépp, Alxuraan karim indi na ko: Allahu, rahmaanu, rahimu, maliku, xuddoos, salaam, moominu, ba ci sabaru. Tur Yàlla bu nekk am na rawxaan, tur Yàlla bu nekk am na sarax, tur Yàlla bu nekk it am na lim. Waaye xam ngeen ne tur Yàlla bu nekk am na lu muy jariñ. Daañu ci dikk, daañu leeral ci feebar bi: feebaru ndoxum siti, feebaru hémorroïde, feebaru diabète, feebaru tension, feebaru prostate, gémmiñ gu am xet, ba ci góor goo xam ne si da ngaa tële ci wàllu sëy. Daañu ci leeral feebar bu nekk yi, dañ koy leeral ni muy def doomu aadama bi. Feebar bu ñu fi leeral it am nañ saafaraam ci Alxuraan karim, ndax Yàlla nee na: wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun. Man Yàlla maa wàcce Alxuraan muy saafara, waaye nag saafara gu ànd ak yërmande. Ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawféex. Képp koo xam ne kii maanaam bëgg nga sponsoriser émission bi, wala nga am loo bëgg a laaj, wala nga bëgg sa marchandise jàll ci biir émission bi, mën nga woote ci benn numéro bi muy 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Bu dee seen mbokk yi nekk bitim réew, dañ ciy boole indicatif bi plus 221 78 592 64 54, plus 221 78 592 64 54. Soo ko defee kon émission la boo xam si daal njariñal askan wi maanaam moo ko tax a jóg. Émission la boo xam si it daañu dugg ci aaya Alxuraan yi, aaya bu nekk secret bi ci nekk. Daañu dugg ci xam-xamu rabu àll yi, gaynde xam-xam bi ci nekk, xam-xam bi Yàlla def ci xar ak nag ak bëy ak gëléem. Xam-xam yooyu yëpp daañu ko leeral, ndax xam ngeen ne rabu àll bii di gëléem, Yàlla dafa dogal ni mbooleem maanaam rabu àll yi moo ci gën a barkeel, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gëléem la daan war, te gëléem rek mooy rabu àll bi nga xam si day lekk garab yëpp. Moo tax gëléem day faj jàngoro yëpp. Su ko defee daañu ko leeral ba mu leer, waaye tamit daañu leeral mbooleem lu jëm ci wàllu sarax: lan mooy sarax, lan mooy rawxaan, lan mooy firi gént, lan mooy istixaara. Loolu lépp daañu ko leeral ci seen émission bii di leeral xam-xam. Ngeen ciy ànd ak sëñ Mor Talla Tawféex fii seen bii di Infos Rewmi. Su ko defee kon képp koo xam ne kii rek soxla nga ñu, mën ngaa woote ci 78 592 64 54, 78 592 64 54. Jërë ngeen jëf.